Ana ñu bëgg lu baax, dal leen ak jàmm fii ci MBM. MBM nag di Mass Band Mobile, nekk waa Kër Serigne Saliou, nekk ay ndaw yëngu ci wàllum njaayam accessoire téléphone ak des matériels électroniques. MBM nag nekk Touba marché Ocass, télé réseau ba. Téléphone nag boo bëgg nag, marque boo bëgg bu baax, original laa wax nag, boo demee ci MBM di nga ko am. Itel, Tecno, Samsung ba ci iPhone. iPhone waaw, iPhone comme ni ngeen ko déggee rek. Xam nga nag jamono ji pour ñu jaayal iPhone nga am li nga bëgg dafa jafe, waaye boo daagoo ba MBM ci Mass Band, lépp loo soxla di nga dina la ko jaay ci iPhone. Waaye nag dañuy yëngoo ci wàllum téléphone, noonu lañuy yëngoo ci wàllum accessoire. Accessoire loo bëgg, écouteur bu baax, chargeur, MP3, MP4, AirPod, Bluetooth, lépp loo bëgg ci wàllum accessoire laa la wax de, original nag, ndax ñoom ma leen ko waxee du ñu jaay daraay como, lépp original. Da ngay dem MBM. Waaye nag bu sa téléphone yàqoo, sa poche oyof loolu nga yaakaar nag moom fi mu toll nag moom téléphone dootoo ko yor, daago ba MBM ak Mass Band, tout est possible. Da ngay am téléphone bu bees tàq ci prix bu yomb nga koy amee, waaye nag lépp dafa ànd ak garantie, ndax Mass Band lépp lu leer rek lay yëngu. Da ngay ànd sa carte d'identité. Seen adresse nekkee Touba marché Ocass, télé réseau ba. Seen numéro nekk 78 483 69 24 wala 78 631 56 46. Seen email nekk massb454@gmail.com. Mass Band ñu ngi leen di jaajëfal bu baax.
Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu lu neex. Jigéen bu dee sëy ci kër tey bëgg sëy ba di neex, nay muñ te sax ci ndigal tey tontu tontu.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi nga xamante ne si yéen a baaxul seen chaîne YouTube bi nga xam moom mooy Solution TV. Solution TV nag, comme ni leen ko waxee lépp suñu njëlbéen wax, nekk chaîne bu bees daax, ay ndaw andi leen ko, nekk fi ci Touba, nekk chaîne bu nga xamante ne si nii andi na ay émission yu am solo. Émission yi nag bari na loolu tarkaal la, waaye def ci bi ci raw dafa nekk seen émission bi mooy ëttu soxna. Ëttu soxna yi nag, comme leen ko baaxoo di gis, chaque samedi lay am à partir de 21h ci seen chaîne yi nga xam moom mooy Solution TV. Ñu ngi leen di jégal nag bu baax a baax samedi passé, xam naa ne ñàkkul ne toog ngeen di ñu xaar te gisoo leen, ñu ngi leen ciy jégal bu baax a baax baax baax. Yittee jamono ji rek la. Ba tax nag comme ni ñu leen ko waxee saa su nekk rek, duñ ci wét benn yoon, nañ ci ànd ak suñu doyen bi nga xam ne moom la ñu àndal saa su nekk, muy doyen Mamadou Makhtar. Doyen, ñu ngi lay ziare bu baax a baax.
Soxna Diop, maa ngi lay fay, di am mbégte bu baax, contentement bu baax a baax ci biir émission bi di ëttu soxna yi. Di nuyu waa Solution TV yëpp rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di ñu safoo, ñi nga xam se ñoo toog seen i biir kër di ñu seetaan, jël seen temps bépp def ko ci ñun. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu mbooleem koo xam se ni yaa ngi jël sa temps rek jàkkaarloog ñun, di seetaan émission ëttu soxna yi. Di ziare ñëpp, di baalu àq ñëpp nag.
Ñu ngi leen di jaajëf lu baax a baax suñu mbokk internet yi, comme ni ko doyen waxee rek, ñu ngi leen di ziar bu baax, ndax yaakaar naa ne ki bàyyi temps bi ñëw di jox la léppam bi amoo moom amoo fay, rawatina xamante ne ni chaîne bi YouTube la, mu nekk ko connexion moo koy doxal, ku la yëgo du la fa fekk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tax na comme ni ñu leen ko waxee woon rek, dinañ dugg ci kër yi, génn ci mbedd mi, waxtaan li nga xamante ne si moom moo nekk les faits de la société, li nga xamante ne si moom moo soxla askan bi, ci la ñuy dox. Tey nag doyen, ñu fas yéene dugg ci benn thème bu nga xam ne moom mooy mbokk, muy famille. Xam nga bu njëkkaan famille dañ ñaan sudewu, macha allah, boo nee mbokk diw ñëpp kontaan, contrairement ak li xew ci jamono yi ñu toll.
Dëgg la soxna Ndioba, li nga wax lu am solo la. Muy mbokk. Mbokk nag dafa am ñaar yu ci gën a fes yoo xam si ni nit ñi dañ koy faral di dund.
Muy ban?
Muy mbokk bi nga xam ne ni da ngeen a bokk deret.
Deret.
Nga xam ne da nga naan diw ak diw ñoo bokk nangam. Nga ne kii sama maam ak maam wala sama papa ak papaam wala sama yaay ak yaayam ñoo bokk. Loolu deret la.
Deret la.
Dafa am beneen mbokk boo xam si ne nii dëkkandoo lay doon, waaye da ngeen di bokk lu ngeen di bëgg, bokk lu ngeen di bañ.
Dëkkandoo bu yàgg.
Waaw, nga xam si ne da ngeen di bokk lu ngeen di bëgg, bokk lu ngeen di bañ. Loolu tamit mbokk lay doon. Ndax li olof di faral di wax ne dëkk bu yàgg mbokk la. Kon it ñaar yooyu da cay doon loo xam si ne yu am solo la. Nit ku ci nekk daf ko war a bàyyi xel.
Dëgg la.
Ndax mbokk dafa nekk loo xam ne nit ki mënu koo ñàkk.
Déedéet.
Nit ki mënu koo ñàkk. Ndax nit ki saa soo li olof di faral di wax ne saa soo bàyyee say bokk dem, jant boo jaaxlee rek say bokk ngay dellusiwaat.
Dëgg dëgg.
Loolu dafa mat a bàyyi xel. Moo tax mbokk dafa nekk loo xam si ne lu jar a sàmm la, te it lu jar a waggar la. Te it kenn ku ci nekk saa soo ci nekkee rek war nga ko mën a rafetal.
Dëgg la, ku ci nekkoon nga rafetal, ndaxte Olof Njaay nee na mbokk xaritu yàlla, mbokk mbiru yàlla te xarit bu la koy dénk. Donc yaakaar naa ni bu njëkkaan mbokk yi dañ daan sudee wu macha allah nekk benn, contrairement ak li ñu gis tey jii, muy que ni mbokk yi yàqanteem comme ni ñu koy waxee saa su nekk. Te fi mu toll nii jamono ji doy na waar doy waar ba nga xamante ne si tey jii di nga jaaxle daw si sa mbokk sax mel ni xamu la.
Dëgg la, xam nga jamono ji moo toll foo xamante ni nit ki mbokk li ma ne la mbokkum deret ak ki nga bokkal. Fi toll boo xoolee li ëpp ci nit ñi, ki nu bokkal waar woo la ñuy bay. Muy nit ki ki nga bokkal ay jëm ki nga bokkal yitte. Ndax fi jël boo xoolee da nga si ab ànd boo xamante ni ñi ngi doxal te yàlla rek tax, kenn ku ci nekk di jariñante.
Dëgg la.
Boo xoolee ci wàllum deret mën nañoo bañ a bokk dara, waaye dem nañ ba jamono boole leen ñu bokk Muy leen bokk lu ñuy yëngoo, bokk lu ñuy waaw, bokk lu ñuy yëngu, bokk lu ñuy yëngu.
Dëkkandoo ba yàgg moo jur mbokkum.
Nit ki nga xam te ne da ngeen bokk yéen ñaar nag, bu fekkee da nga ko jàppee comme sa bopp, jàppee ne kii kat yéen a bokk benn deret, li nga koy def defuloo ko kenn, sa bopp nga koy def, loo ko wax waxuloo ko kenn, sa bopp nga ko wax.
Effectivement.
Kon yaakaar naa ne foofu mën naa rafet. Mais li ëpp ci nit ñi nag gis-gis boobu la ñu am, ndax nit ñi baree baree bare dañuy am gis-gisu buñ bokkee xasee bokk ak nit rek, da ngay dem ba benn instant benn inde dox seen diggante ñaar wala benn bañeel.
Doyen, ñu taxaw foofu comme li nga wax, nee nga boo bokkee ni da ngay dem ba benn instant dafa mel ni am ndox seen diggante muy inde.
Waaw.
Xam nga dafa nekk lu nga xamante ne ni lu waroon a ñàkk la ci ay mbokk. Xam nga ndegam ay dëkkandoo ñooy daje nekk benn, rawatina koo xamante ne ni deret daf leen boole, dafa nekk loo xam dafa sacré. Mais tey jii comme ni nga ko waxee, inde bi dafa bari ci biir famille yi.
Dëgg la.
Dañuy gis ñoo xamante ne ni mën nañu bokk ndey ak baay sañoo yàqante, ñi bokk baay sañoo yàqante, wala ñu bokk ndey sañoo yàqante, alors que ni yow ki nga xamante ne ni maanaam dox ndaje rek moo leen boole. Tey jii lim la mënoon mbokk bi nga xam ne moom nga bokkal deret, xamante ne si ni tey jii buñ la ñuy wax boo naawee mu naaw, mënul la ko.
Dëgg la, dëgg la soxna Diop, li nga wax lu am solo la tey, lu bari ci jamono ji la. Mu nit ki bu leen Yàlla boolee ngeen bokk deret, mu leer na kii boo teggee say, boo toppee say maam ci ay maam lay delsi, su toppee ay maam ci say maam lay delsi. Kon li waral loolu, kon li ca war mooy rafetal moo ci gën.
Daanaka sa dëkk bi nag dafa xar, ñëpp ay mbokk lañ doyen.
Rafetal googu nag mooy nit ki saa soo xëyee di sàmm sa diggante ak ñi nga bokkal, ngir lan?
Effectivement.
Lépp lu baax loo ci xam, lépp lu rafet loo gis, wala lépp bépp gis-gis boo gis bu mën a doon, nga mën a dem taxaw ci waxtaan ci ak moom. Gis-gis boobu day doon loo xam si ni du am. Waaye nit ki dafa am benn yëg-yëg bu muy am ci digganteem ak ñi mu àndal ak i bokkam.
Ñu muy àndal ak i mbokk.
Fu si am na ñoom si nii xeebaate gi nga xam si nii mooy faral di am ci seen diggante ak seen i bokk, ci ñàkk mën gi, ci ñàkk jëf gi.
Surtout, surtout.
Loolu mooy dem ba dugg ci biir xol yi ba nga xamante ni nit ki moo koy poussé pour mu mën a def dara, nga xam si ni moo lay poussé pour nga mën a bokk nit ki ba pare en ko, wala nga bokk nit ki ba pare damaa bañ. Mais dama jàpp ne man nit ki su fekkee ne Yàlla dafa dogal mu ànd ak nit, ñu ànd ñoom ñaar di doxal, bokk benn famille, bokk benn deret, bokk lépp, dama jàpp ne lépp lu mën a xew ci àdduna, lu mën a doon rek, war nañu mën a toog ñu waxtaan ko seen biir.
Effectivement.
Ndax nit ki lu mën a xew ci àdduna, jafe-jafe bu mën a am, problème bu mën a am, lu mën a doon, yéenu neen la, bokk gi genn la, war ngeen mën a toog ci biir famille bi, ngeen toog waxtaan ko seen biir, ndax bu ko defee jafe-jafe doo am.
Moo yoon sax.
Mais li ëpp ci nit ñi fi jël booy xool waxtaan ak jàmbur da leen gënal waxtaan ak seen i bokk. Li ko
Mais est-ce que nekkul ni nag doyen ci mbokk bi la? Xam nga tey jii mbokk bi nga xamante ne ni yow leer na la ni kii tey jii buñ ko joxoon paaka mu attan na laa rey, kooku xam nga ni doo jaaxle ba dem daw ci moom. Lu ne mbokk bi nga xamante ni bokk te nga xamante ne dëkkandoo rek la, wala koo xamante ni da ngeen a dox daje, moo xam ngeen bokk fi ngeen di liggéeyee, wala ngeen bokk fi ngeen di fa ngeen tase ba xamante daal loolu suñu borom moom moo ko fa dogal.
waaw waaw
Xam nga tey jii boo dajee boo jaaxlee daw ci sa mbokk bu mu wax la, nga gëstu gis jàmbur bu la téye, ci jàmbur ba ngay dem doyen.
waaw, dëgg la, loolu wér la. Xam nga soxna Jóoba, dafa am lu am solo muy li olof di faral di wax, li nit ñi faral di wax ne nit ki lépp lu la naqari noonu rek, say bokk ñoo la koy teg, say bokk ñoo la koy teg.
Lu waroon a mën a ñàkk la.
Parce que loolu waroon na mën a ñàkk la, waaye nit ki duñu ko xam. Parce que nit ki bu fekkee ne dafa am jafe-jafe, daw ci ay bokkam, ay bokkam dajaloo, booloo, fajal ko jafe-jafe yooyu, mën naa bañ a génn ba ab jàmbur di ko xamal. Waaye li ëpp ci nit ñi fi jël te boo xoolee tey jafe-jafe yooyu ñu am, génn ab jàmbur fajal leen ko sax muy gën a yomb ñu dugg seen biir famille di ko wax.
Effectivement.
Ndax fi jël am na ci ñoom si nii, man xam naa ay nit ñoom si nii tey fi jël nii am problème wax ko seen biir famille, wax ko ci ay jàmbur moo leen ko gënal, parce que leen ay jàmbur mënal, famille bi ñu bokk mënalu leen ko.
Fuuf. Xam nga da ngay dégg, man dafa am benn expression olof bu ma boo xamante daf ma xaw a déranger doyen, muy da ngay gis mbokk comme ça benn ku maanaam koo xamante ne ni kilifa la ci yow daal, daf lay wax ni la soo amee soxla te waxoo ma ko baalu ma la ko. Man dama jàpp ni man nit bi nga xamante ni da nga warloo ak moom, waroo xaar muy woo naa la dama am soxla nangam bii pour nga defal ko ko, ndaxte fii kuy dund ku ne am nga soxla. Kuy dund ku ne am nga soxla.
Dëgg la, dëgg la.
Mais tey jii li ma ci gën a métti doyen, da ngay dem wax leen sa soxla, au lieu que ñu fajal la ko, dañ naan la dégg naa la, boole ko dañuy dem sax am na ñoo dañuy dem ba dañu lay bloqué, te ngeen bokk li ngeen bokk mu nekk sa kilifa.
Waaw
Moo tax tey jii ñu bari dañuy daw seen ay mbokk, te boo xoolee sax moo leen di gën dem lépp ay banque sax def da ciy gën.
waaw, xam nga loolu lu koy waral, xam nga loolu lu koy waral soxna Diop mooy dafa am ñoom si dañuy bañ yabel ak bëtub xeebel. Te fi jël nii dafa am famille yoo xam si du ñëpp nag, mais dafa am famille yoo xam si boo ci bokkee, buñ la dafa am jëmm yu ci ne yoo xam si nii buñ la defalee dara tey, ëllëg si bi dañ la koy xoole, yabel boobu tey day doxal sa diggante.
Mais loolu moo waroon a ñàkk doyen.
Te loolu moo waroon a ñàkk. Xam nga fi jël nii tey boo xoolee kenn ku ci nekk tey famille bi nga bokk, coono boo ci mën a dund bu mu mën a doon, am nga mbokk mu la jege moo xam si nii moo la tane na la, te mën naa dimbali ca loola, mais defu ko, mais defu ko.
Defu ko parce que tey da ngay xool doyen, tey jii da nga dugg ci kër, bu ñu añee duñu reer, baa bu ñu reeree sax duñu ndekki. Nga boo jeexee ci fameem am na ci koo xamante tey jii maanaam la mu yor ci ay alal ju tëdd ci banque, wallaahi lazim mën na dundal ñu bari, mais xalaatu ko, xalaatuñu ko parce que tey jii yaakaar nañ ni ñoom ñoo gën ñooñu, parce que ñoom am nañ loo xamante ne ni ñee amuñu ko.
Waaw waaw, xam nga loolu lu koy waral mooy nit ki bu fekkee da nga am wërsëg, bokk ko ak say bokk, ab jàmbur rek ko mën a bokkal.
Dafa jël li nit ñi xamul mooy nit ki loo mën a am ci àdduna ak loo mën a noo mën a toll, mënoo génn say bokk. Parce que fi nga bokk mënoo ko génn. Nit nag mën naa am bew, mën naa am it rëy. Mais lu mu yàgg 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 dafa jël nii soxna Jóoba, nit dana bàyyi ay mbokkam dem ci beneen i mbokk nekk fa. Waaye jant bu sonnee ba jaaxle rek, mbaa ñooña sonn ci moom ba jaaxle, dañ koy dellu si ay mbokkam. Kon moo la xam nit ki lu mu yàgg yàgg rek, au trop tard rek ci ay mbokkam lay mujjee. Léeg-léeg fi nga xam te ni fi nga war a mujjee, teel koo njëkkee rafetal ko dafa gën. Ndax fi njël nii bu fekkee dañoo bokk, man ak yow, nga am sa soxla ñëw wax ma ko, faju ma ko, mën a faj soxla si jàmbur, nga dem ci jàmbur mu fajal la ko. Léegi yow li ngay def mooy da ngay jël jàmbur boobu def ko mbokk.
Dëgg la.
Mooy comme mbokk gi ma la doon na la nit ki nga bokkal fu ngeen jëm. Léegi su boobaa nag da ngay jàpp ne kii kat dalaa ignoré wala nangam ak nangam. Fi jël boo gisee famille bu baree baree bare di am problème ñaare li ci bari, loolu moo koy waral. Muy nit day man ci famille bi, war a dimbalee, dimbalewul. Dimbali jàmbur sax da koy taneel. Parce que lu mel ne da ngay nekk seen yaay wala nekk sa papa wala nekk sa rakk papa wala nekk sa doom day ñu man dara man laa dimbali, duñu la dimbali.
Non, bari na ci, bari na ci doyen.
Mais dañ lay bàyyi def la yónneewukaay, ngay féetewoo dafa yónnee.
Yoon neewukaay te li ci gën a métti doyen, tey ji koo ci demoon, xam nga dafa am benn culture bu am Sénégal muy que dañuy wax ni les cousines sont faites pour les cousins. Maanaam tey ji boo xool dañ naan bu njëkkaan say doom nijaay doom bàjjen dañ ko daan gis lool.
Waaw.
Tey ji da ngay xool koo xamante ne tey ji sa nijaay la wala sa bàjjen boo xamante ne si dafa Yàlla daf ko cëralee, mais yow seen sa wàllu côté famille amoo leen. Mais tey ji boo demoon bëgg doom du la ko may, ak lu ngeen bokk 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 du la ko may, ndax da lay xeeb.
Waaw. Xam nga loolu am na sax, loolu am na sax. Du ma ne ñëpp am na sax, ndax man mi di wax yow fi jël loolu dal na ma, ndax parce que man sama doom bàjjan laa takk te lépp benn famille la. Kon xëy na loolu du ma ne ñëpp la. Waaye nit loolu nga wax ci dafa am solo ci nit. Fi jël nii da ngay seen koo xam si ni day am jarbaatam ci kër gi. Day am jarbaatam ci kër gi. Au lieu que mu jël jarbaat bi yamale ko ak ay doom yi mu jur. Mooy lan? Fu mu jëndee la doom ji dàll, jëndal ko dàll, fu mu jëndal, waaye du ko def. Yónni jarbaat bi sax muy dox guddeeg bëccëg suba ngoon. Moo ko gënal mu yónni doomam.
Jabar sax sori na soo xamante ne si nii moo yaag yaayam yéen bokk ndey ba wala papa mu ne si kër.
Xam nga dégg? Mu yónni doomam. Mooy li ma la wax rek. Parce que loolu lépp daf yël ndey benn lépp ci biir famille bi lay doon. Parce que nit ki nga xam si ni dañ la koy jox muy sa doomi rek wala muy sa doomi mag wala muy sa doomi rek ci jigéen. Nga am sa jarbaat lay doon. Su fekkee da ngaa féetewoo yow def ko muy doxi soxlaa ko yónneen képp nga ko fee bëgg a féetewoo ci kër gi. Ana lan nga koy jariñ? Te moom mi lay jariñ. Bu fekkee tey da ngaa jël sa doom, Yàlla dogal tey ngay borom teranga, man dara, nekk ci benn place bu mag boom si yaa ngi ci liggéey. Sa doom ji da nga ko fa tegee muy liggéey mën a am dara. La nga war a def mooy jël sa jarbaat boobu wala nga jël sa loolu wàcc ko ca place bu mooy muy liggéey di am dara. Te nit ñi li xamul soxna Jóob mooy gis nga man par exemple tey sama waajur ma ñëw fi jël ma ñëw di soxla sama nijaay wala ma di soxla sama benn mbokk, mu dimbali ma, ma dem dimbali samay waajur.
Mooy yoon.
Fi jël nii dimbali ma ba ma mënal sama bopp, mën a yor samay waajur da ko gën. Loolu la fi far naan jàngal ma nu ñuy napp, may ma jën, jàngal ma nu ñuy nappe da ko gën.
Ñëpp dafa jën moo ko doxoo gën.
Fi jël bu fekkoon tey nijaay ju ne man-man bi mu am ak wërsëg bi ko Yàlla dénk dafa dimbali ay jarbaatam. Baay bu ne war wërsëg bi ko dénk Yàlla dénk mu dimbali ay doomi baayam. Kon famille bi day gën a màgg, day gën di riis. Mais boo xoolee daanaka fi
Dañ lay soofantal, da ngay dem ba da ngay boo nekkee ku gaaw a xaat, da ngay dem ba da ngay xool da nga leen di jël teg leen de côté, ndax da ngay naan am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur.
waaw.
Ni ñu def ba am suñu ko looloo su ma ko defee dinaa ko am. Te effectivement nag muy dëgg, parce que tey jii Yàlla moo may te yamalewut.
Dëgg la.
Yàlla moo may te yamalewut, ndax tey jii di nga ànd ak benn Lamine Bara, ngeen àndandoo dem xëy, moom mu am 100, yow nga am 1000 francs. Loolu suñu borom moom moo koy def. Waaye nag lépp nag da ngay ànd ak dal ak xaar. Mais tey jii lu raw ci lu gën a métti suñu jeunesse bi mooy que dañu jàpp ni xëy tey am tey tekki tey moo fi nekk, te fekk ni demeewul noonu.
Waaw. Waaw, xam nga loolu lu koy waral mooy maanaam lu lépp ñàkk a jël njaboot gi teg leen ci yoon moo koy waral. Ndax bu fekkee da ngaa nekk ak say doomi baay ci kër gi, wala nga nekk ak say rakk ci kër gi, wala nga nekk ak say nawle ci kër gi, ñu man ca mënoo, kooku da lay pousser nga dugg ci lu bare bare bare.
Bari na torop.
Da lay pousser nga dugg ci lu bare bare bare. Te comme ni ko mag ñi daan def bu njëkk, mag ñi dañ daan def benn cercle laan doon, genn kilifa laan doon. Kilifa googu tey mooy rassemblé njaboot gépp, dajale leen, teg leen ci yenn yoon. Nga xam te ni li kii man kee da koy man. Nga xam te ni ñaar bi bu ñu yarandoo ci kër sax, li kii man kii da koy man. Mais da nga imaginer tey ñaari xale nekk ci kër, juddoo fi, yarandoo fi, màggandoo fi ba doon magum jëmm. Man nga jël sa doom yóbbu ko bitim réew mu jàngi wala mu liggéey wala mu def dara, nga amat beneen rakk bu ci topp, nga toog di ko xaar ba rakk ba màgg, nga jël ko yóbbu ko. Te li ngay def loolu lépp fi de sa doom ji nga njëkk a yóbbu, bàyyee na ko fa benn jarbaatam boo xam si ni mi ngi ak moom di nekk na moom def lépp, nga wàcc ko fa mu féete woo, yoral la xar yi, yoral lay ganaar, yoral la poulailler ak yooyu yëpp mu yoral la ko yow.
Mais nag doyen foofu,
Yow nag nga nekk fak sa doom nekk ci olo la.
waaye mën naa nekk doyen, loolu am na. Mais des fois da ngay gis, gis nga attab Yàlla dafa gën lu ne.
Waaw.
Des fois nga gis que genre yooyu dafay am, mais da ngay gis doom ji bu demee tey ji bitim réew dafay soppi doxalin, nekk beneen nit bu nga xamante ne si doo ci am la neex.
Waaw, loolu day am.
Heure boo xëyee sa xol dëkkee tàng, te ki nga bàyyi ci kër gi uniquement pour di ko yàq, pour mu la maanaam yow Ki du sa doom moo tax yaakaar nga ne sa doom moo ko war a gën. Tey ji moom mooy gën sa doom ci lépp, ndaxte gis nga doyen, ngëneel man pour man du ci am am.
Dëgg la.
Xol bu rafet dafa jiitu lépp.
Dëgg la.
Ndax tey jii nit ki nga xamante ne si ni maanaam xolam rafet na, yéen a ñëpp jàmm, kooku ñàkkul dara. Ndax tey jii am na ñoo xamante ne si ni amuñu de, mais tey jii kër gu ñu fëgg ne salaamaaleykum ñu ubbil leen.
Waaw.
Ndax seen yar ak seen xol bu rafet.
Xam nga loolu.
Mais am na ñoo xam ne am nañu ne gaañ ku ñu gis yaakaar ni moo ko gën, loolu dafa maanaam dafa nekk.
Non, xam nga loolu li koy waral, soxna Diop, mooy xam nga loolu li koy waral, soxna Diop, mooy nit bu fekkee da ngaa nekk ci famille, Yàlla dénk la wërsëg, nga nekk ci, la ngay def mooy kenn ku ci ki nga war a dimbali, dimbali ko.
ci Mooy yoon.
Ndax fi ñu toll nii, bu fekkee Yàlla dafa dogal man ma nekk ci famille, am fa ay rakk yu jigéen, moo xam ñuy ñett wala ñuy ñeent wala muy juróom, kenn ku ci nekk ma fexe ba sa doom ju mag, ma fexe ko wutal ci lu mu jàpp, lam jàpp ko su néew, mu mën cay for la muy indi sa biir kër.
Dëgg dëgg.
Kooku sa rakkam ju jigéen jooju du sol dàllam ñëw ci man di ma ñaan si.
Déedéet.
Parce que au moins ubbil naa ko buntu moom suñu tey même buntu wërsëg la, ma ngi cay liggéey.
Mooy yoon.
Mais su fekkee damaa bëgg a féetewoo man, ñun li ñu dal mooy naa la romb nga la ana sa yaay, nga ne ma nga ci kër ga, ma gis ñaar téeméer jox la.
Sànni ko 1000 francs.
Xam nga dégg, nga dem, sa yaay manqué dépasse wala mu manqué añ, ñëw fekk ci man, ma tibbal ko añ ak reer, mu dem. Ñoom gis-gis boobu la ñuy gis. Te fi ngeen loolu, te loolu àdduna nit ki da nga ko war a dimbali
Loolu àdduna, loolu àdduna doyen, nit da nga koy dimbali ci bi ngay mën, ndaxte Sénégal léegi dafa doy waar loolu doyen, parce que boo xoolee nit na ne ci famille feebar, surtout man cas boobu moo ma gën a marqué, ndax dama am benn jour may seetaan télé, ma dégg benn témoignage bu am benn nit ku am solo def, mu ni dafa nekk ak yaayam mu feebar loolu, ndi yaayam nekk kilifa ci gouvernement Sénégal, mais buñ ko daan woo da leen di couper tellement, parce que boobu ñoom jaaxle nañu, te ci seen yaay boobu lañu yaakaar, ndax feebaru yaay fi mu tolloon doyoon na waar loolu. Tey ji bu ñu ko daan woo da leen di coupé, bu ñu ñemee këram da leen di génnee, ndax dañuy wax ni que ni maanaam moom mënut a recevoir ñoom, wax te amuñu loolu. Tey ji bi seen yaay xëyee nelaw ba ñu yeewoo, ñoom nag ba fa nekk seen yaay boobu moom moo ko fa teg. Tey ji mu xëy ba mu dafa daan dani nag bi du fi deewee, ndaxte kii dafa lu rey sama yaay ci la bokk. Ñu bari dañ koy ŋàññi ci côté boobu, ndaxte duñu comprendre li xew réellement.
Waaw.
Mais gis nga nit ki nekk li ma nit ki looy bañ.
Waaw.
Bañ ci ba xëy dee.
Waaw, xam nga soxna Diop, fi jël ni dafa am benn affaire bu nit ñi seetlu. Fii nit lu mu ñàkk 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 laa de, ba feebar ba mu leer ko nañ ordonnance ko ordonnance 3000 francs ko tee moo tax mu dee. Bu faatoon lu gàtt gàtt daan reyu nag.
Wallaahi, te ci jour bi
Dem nañ saraxus diw. Réunion nag moom daa mel ne moom gàcce la moom ci Sénégal.
Wallaahi, te dinañ def ñàkk nag boo di
Léegi nag yow la nga mën a dimbalee nit ki, la nga di mën a dimbalee nit ki ci ab dëjëm, dimbalee ko ci sarxam.
Billaay.
Léegi teel ko koo dimbalee moom, mu yor ko njabootam ba Yàlla di nga ko dogalal. Daa gënoon. Te fi ñu nii da nga seen nit ko fa fi da nga seen ñoom si nii bala ñoo xam ne am nañuy bokk rek dee rek.
Billaahi.
Kër gi fees dell, kenn ku ne ñëw ak sa man-man ak sa gis-gis, kenn ku ne xab-xab bi di diriger, maa def nangam, maa def nangam, maa def nangam. Te pourtant bi ngay man de amaana kër gi nga nekk da ngaa luwee, kër gi nga nekk da ngaa luwee wala ñu àll la, nga dund fa di dund jamono yu metti, doo gis ku la fa fekk, doo gis ku la wër. Mais bis boo faatoo tey fi jël tey, boroomi oto ñëw taxaw, boroomi teraanga ñëw taxaw, kenn ku ci nekk ne sama nangam fas ak ci def alalam. Léegi nag loolu lépp daf jël tey bu nit ki xamoon teeloon a xam li mu bokk ak moom, jafe-jafe du am, parce que jafe-jafe bi ciy juddoo mooy nit ki su fekkee ne bi muy dund mënaloo ko dara, mu xëy xëy faatu, nga bëgg indi say teraanga ak sa am-am bu ko koo jaay, bu ko ko wan.
Dëgg la. Donc bu fekkee njabootam ñoo am fulla du fa dara.
Dafa dem ba benn instant Loolu day dund moom dañ koo dund ñun. Ba daa mujj maanaam ñun jëm mujj ñéeg ñun ñéeg.
Day am, day am.
Ndax nit ki su amee sarax sax, li muy njëkk a def mooy nañ toog waxtaan lañuy wax. Te pourtant bi muy dund kenn mës a toog ne nañ waxtaan ci diw bi.
Déedéet, amul.
Kenn mës a toog ne.
Dañ leen sofantal sax nag, dañ leen sofantal lu mu jógee sa jëm da ngay xonet.
Waaw, léegi nag jafe-jafe yooyu nga xam ne da nga koy dund, nga xam ne da nga si ñoom si nii bu dee comme si nii ku mel ne yeneen góor Yàlla yi nga xam si dañoo gaaw a gis seen bopp. Li ñuy def mooy bala ñoo dem dañuy matale seen njaboot, ne ko diw ak diw ak diw ak diw samay mbokk lañ, war nañ maa man dimbaliwul ma.
Dëgg la.
Mais su ma faatoo seen dara bu mu ci dem.
Dëgg la.
Su ko defee jafe-jafe boobu day judduwaat ci biir famille bi, coow amaat. Parce que bu fekkee tey man damaa ñëw war a ñëw dimbali sama rak, dimbaliwu ma ko, ba Yàlla dogal, Yàlla ñëw ci ab dogalam, mu wax ay doomam ne leen kat Modou Matar Thiam kat su accès na ngeen fexe ba bu leen ko daaraam ba mu dem sama bis, parce que bi ma amee ajee ndimbal dimbaliwu ma, ma ñëw di ko def ñu gàntal ma. Xam nga ñu njëkk a wax, dañ naan njaboot dañoo réew.
Non, famille instant yi dañu doy waar doyen.
Loolu la ñuy wax, dañ naan carrément njaboot bi dañoo réew.
Li am ci famille léegi dafa doy waar doyen. Tey jii boo xoolee doyen, nit ki nga xam ne dafa am bew, fàtte na ay mbokkam, ku mu gis yaakaar ne moo gën. Boo demoon këram sax dalay sofantal, dalay sofantal baa mu lay nuyoo, boo ko nuyoo fay la ba ka wala mu dangay dem ba dangay doo demati sax këram. Te ku nekk nag sa ngor rek nga am.
Dëgg la.
Sa ngor rek nga am, nekkul loo xam ne dañ koy jaay, nekkul loo xam ne dañ koy maye. Mais nit bu la wàññee rek yaakaar naa da ngay am fulla ci sa bopp, ndaxte fii moom koo tuutal rek mu gis boppam. Ndax tey jii ki am
Loolu naan maam lu ne mën nga koo cof.
Ki am sóoraale wul ne bis dina ñëw mu ñàkk, kooku bu ñàkk dem ci ay mbokkam doyen dina doy waar.
Dëgg la, loolu la olof naan ku ne mënees nga koo cof ba mu des as gor. As gor kenn du ko cof. Saa soo ko cofee rek mu gis boppam.
Dëgg la.
Fi nit mën naa mel nu ne, mais saa su la nit ki bëggee jaay ni nii laa toll rek, Maam deret yooyu day daw ci yow.
Day daw ci yow.
Fii nit ku ci nekk dafa war a bàyyi xel loolu. Dafa war a bàyyi xel loolu. Mooy nit ku ne dafa war a sóoraale nit ki nga bokkal. Dimbali ko ci bi ngay man. Ndax tële fu ne lay dabe nit.
Dëgg la. Téléphone lay dabee nit ba tax na doyen ñun xam naa ne li ñu cërale woon ci waxtu léegi mu jeex, ndaxte waa région ñu ngi signalé que ni waxtu bi li ci des bareetul. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Doyen, tey gi sa dernier mot lan la woon ak boo amee looy conseiller Sénégalais lan la?
Waaw, xam na li may def mooy di santaat waa Sénégal gépp rek. Rawatina waa àdduna bépp nag. Ndax ñi nga xam se ni ñooy seetaan Solution TV yëpp fii ba bitim réew, kenn ku ci nekk yaa ngi joxe say xalaat, di joxe say li ngay wax lépp, kenn ku ci nekk yaa ngi ko ñu ngi koy dégg. Di sant ñëpp rek, di sant suñu benn maam bu baax boo xam se ni mi ngi Kajoor. Ñu koy wax maam Ndey Kebe, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax.
Doyen bu ko may bës ndax fii la ma woon naa ma temps yi damaa xew.
Njóoba bi su set moom mu ni yóbbante bi. Di nuyu waa Gédé gépp nag, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn, diggante Gédé ak Soro, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu ñenn. Di wax ne daal kenn ku ci nekk na jàppaat ay mbokkam. Te xam ne nit ki dafa war a fonk ay bokkam. Kenn ku ci nekk tamit bu la Yàlla dénkee wërsëg, def ko ci say bokk. Boo ko deful say bokk, def ko ci jàmbur. Ndax fi jël leex ji bari bari bari, boo ko deful say bokk tamit takkub jàmbur mu nga faatu mu dajale alal ji yóbbu ko ci bokkam.
Bu amee fulla bu nga faatu mu am mu dajale ko yóbbu ko ci mbokkam ak ameloo kenn ak Thiam Babel. Yow réew mi la bëgg, macha Allah nag Thiam Babel ko faama yow nit ñi la yàqamti daal guddal fan. Ba tax na ñu ngi comme ni ko doyen waxee rek, nit ku nekk sa ay mbokk nga am. Nit yaakaar naa ne amoo sut sa ay mbokk. Nit boo amee dimbali say mbokk ca ba ngay dund, loolu suñu borom mbiram rek la ci defal. Mais tey jii nga am beew fàtte nga ni yow ñi nga bokkal ndax amuñu, loolu suñu borom moom mooy maye, te yaakaar naa ne maye daf lay dénk. Bu waree dem rek dafay dem. Nañu jàppalante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di téyewaat suñu mbokk yi bu baax a baax, ndax comme ni ma ko waxee woon rek, mbokk moom alalu Yàlla taxarit ba la koy dénk. Nañ fonkaat suñu bopp bu baax a baax. Nit ki mënoo am lu gën say mbokk. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal suñu mbokk internet yi comme ni ko doyen waxee, amuñu seen fay. Tey fu solution tollu yéen la. Heure bu ñu du heure lu ñu am, yaakaar naa ni yéen a nga ñëw jàppale, dañu doole, te ki lay dimbale ci xelam rek, yaakaar naa ni kooku amoo fayam. Poos doog a ñëw. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax a baax baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje itam samedi prochain incha Allah à partir de 21h. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax.